Ma lay jaajëfalaat bu baax a baax si sa interview, si lu ñu doon waxtaane fii. Pour vous dire encore une fois rek, ñun tooguñu fii ne lépp lu ñuy joxe si information mooy lu am, parce que sori nañu réew ma. Dañuy déglu rek yenn nit ñi jox ñu, ñu daal di jàllale. Mais jéem nañu teey ba dal ba commencé déglu Seneweb lu mu wax ak kii ñuy jàpp. Maa ngi gis am na ñuy toog naan jàppal Feeling Dakar, donc moom laa doon xool, mais j'ai trouvé que Jimbori laa fa fekk. Jimbori naan sept personnes lañ fa téeg yooyu. Wax dëgg fa Yàlla, waxu Jimbori moom du ma si dóor sama doom, sincèrement parler. Jimbori ne way sept personnes la ñu téye, am na ñaari jigéen yu si bokk parti pata. Déedéet, wax Jimbori moom du ma si dóor sama doom. Donc sincèrement parler, maa ngi jéggalu. Ku bëgg seetaan loolu, demal nga seetaan yi, mais waxu Jimbori moom du ma si dóor sama doom, ñun xamante nañu. Donc yaakaar naa ni princesse, ubbil sa micro, lan nga bëggoon dolli?
Salaamaaleykum Kali, ça va? Coach, vraiment wax nga lépp. Franchement li nga wax moom amul lenn lu ci nit di war a mën a teg, parce que li nga wax moom ñëpp a ci d'accord. Franchement, chapeau à toi. Man moom dama yëg pour wax sama avis personnel, bu ma ci kenn xas nag, bu ma ci kenn saaga aussi. Waa ji nga xam ne moom lañ jàppee Touba, version bi nga xam ne moom la joxe, mi ne moom dafa rey Aziz Dabala. En plus bi mu ko reyee ba pare, mu dem fekk ji xale bi ci néeg bi, moom aussi mu rey ko. Mais bu ñu fàtte ne dëkkandoo yi ci jëm pom defoon nañ ay témoignages, nee nañ ñoom dégg nañ ay yuuxu ci lënd bi foofu. Kon moment bi waa ji doon rey Aziz Dabala, te en plus ay frère mi nga xam ne ñëwoon nañ sur le lieu, nee nañ ñoom bi ñu duggee gis nañ ay sang ci mur bi, gis ay sang ci couloir bi et tout ça. Cela veut dire que bagarre xaw na faa am. Mais bagarre boobu yëpp bi muy am, xale bi fan la nekkoon? Xale bi dina toog ci néegam du dégg bagarre boobu yëpp te du bouger le petit doigt. Man franchement, wax dëgg fa Yàlla, man version bi waa ji joxe moom, franchement man gëmuma ko daal. C'est mon avis personnel nag man, mais gëmuma version boobu. Peut-être tak suñu enquêteurs yi, peut-être que ne dinañ enquête ba yeneen version li nga xam ne moom moo fa xew exactement mu génn. Mais version bi waa ji joxe ne moom kese moo leen rey tous les deux, franchement mënul nekk sax, c'est impossible d'après preuve yi nga xam ne ñoom ñoo jot a génn, mënul nekk. Loolu kese laa amoon lu ma ciy sànni.
Daa am preuve yi jot a génn.
Mais ay frère am yu mu bokkal ndeeg baay nee na ñoom bañ duggee, bañ leen menuisier bi daa jëlee buntu bi, bi ñu duggee takk dañoo gis mur bi takk ay deret, couloir bi aussi yëpp takk deret. Loolu cela veut dire que bagarre am na fa, nekkul ci biir néeg bi la ko reyee.
Mais est-ce que du bu mu rayee ba pare la doon fomp loxo yi ci miir bi pour bañ a takk ak yooyu?
Kali, gëm nga loolu yow?
Ah mais man lu ñu wax ne que waa ji loolu la wax, man loolu laay gën a gëm ko ay frère lu ñu wax, parce que frère yi fekk nañ.
Non. Benn personne moo rey Aziz Dabala.
Ah lan si?
Yow gëm nga loolu? Benn personne moo ko rey.
Mais bien sûr, pourquoi pas, benn personne boobu yorul woon.
Suuna dem rey ji xale bi, yow gëm nga loolu?
Bu baax.
Man franchement c'est très louche ci man.
Déedéet. Gis nga gis nga gis nga, am nga si plein droit jàpp sa gëm-gëm.
Sama xel nag laa yor di xalaat que lii mooy sama xalaat. Mhm,
Am nga si droit, dam la koy nangul. Mais tey jii néeg bu dee booy bi mu ngi néegam, tëju ci biir néegam, concentré wu si TikTok wala takk ay écouteur am di déglu musique, ñaari nit mën nañu xeex ci biir néeg bi ba jamante, fekk kee yegul tinul, parce que mu ngi takk ay AirPod wala mu ngi takk ay écouteur, on sait jamais, xaw ma.
mhm. Waaw, loolu aussi c'est possible de.
Day am, parce que jamono ji koo si gis, même jëkkër ak jabar bu ñu toogee si néeg sax, koo si gis mu ngi concentré wu si téléphone am.
Dëgg la.
Donc nag waxuma looloo am.
Mais saccage bi ñu wax ne bi ñu duggee ci appartement bi noonu lañ fekkee ñu saccagé ko, moom xeex am na fa.
Waaw, moom laa lay wax nii, xeex kan la doon xeexal xaw ma, fekkewu ma. Mais moom nee na moo faat Aziz parce que daf ko doon laaj xaalis. Loolu dama koy nangu. Ba mu génnee.
Mais yow gëm nga waa ji li mu wax yow Kali?
Bu baax.
Lu tax nga gëm ko?
Lu tax ma gëm ko? Mais moom moo jëf mbir mi.
Waa ji yow mënoo gëm ne il est sous pression, sous ay menaces wala dara.
Mais quel sous pression? Mais man mii buñ ma jàppoon tey jii ma wax nii la demee, yow après nga toog foofu naan gëmoo ko, gëmoo ko, mais moom loolu la dund, loolu la wax. Bu dee keneen nag dafa ñëw ne leneen, na fekk kooku daf ko fekkee jour boobu. Mais waa ji moom loolu la dund ak Aziz, dama koy gëm ba jusqu'à preuve du contraire, parce que après police ak gendarmerie bu ñuy def reconstitution des faits, loolu moo tax ñu ne reconstitution des faits loolu la amee njëriñ, dinañ wax nan la demee.
Man de buñ ko defee kese laa koy gëm.
Non, dinañ ko ne nan la demee, moom dina expliquer lu taxal miiri deret, lu taxal miiri deret dina expliquer.
Reconstitution des faits boobu tant que defuñu ko duma ko gëm.
Ba ma jamee booy ba pare Sama yére bi takk na deret, samay kanam takk deret, ma jël pompe ci miir yi. Après xëy na moom dina ko wax, fekkeewu ma, wax dëgg fa Yàlla. Man xam nga ban zone laa fu mu toll nii fu mu toll nii wallahi wallahi moo la leen dama sens gêné si photo bi ma jël sànq affiché ne waa ji la, fekk du moom.
Ah, man de j'ai confiance à nos enquêteurs, gëm naa ne moom vérité bi dina génn. Comme li nga wax sànq ñu bàyyi ba féeg lundi ba xam ndax yeneen élément dina génn.
Loolu dama si rus, barke yonent Yàlla Muhammad. Mais heureusement ñi ma ko def seen njaboot dugg nañ ne ñu ngi may jéggal.
Si si.
Maa ngi am conscience, alhamdulilah laa mën a wax, ba si kii nga xam ne moom laa defoon photo, peut-être moo xam ne Californie defu ko parce que daf ko tey, parce que du sama noon, xëy na dafa enduire en erreur. Loolu laa nekk di xalaat ni sincèrement parler.
Réseau yi moom mooy loolu, dafa bëri ay fausse information.
Toorodo, jël naa la, yaa ngi ci kaw, sa micro moo tëj, yaa nga ba léegi jël ma, jël ma, jël ma. Je pense qu'après tu vas parler de quelque chose d'important tamit. Yaa ngi ci kaw, yaa ngi ci live bi, da ngay xaar kii pare nga ubbi sa micro nga wax. Jël ma, jël ma, jël ma, jël ma, yaa ngi ci kaw sax live bi toog, mais yaa ngi naan jël ma. Je sais pas est-ce que mos nga dugg ci live aussi. Ah donc loolu sànq ba ma jëlee photo bi wone, dam leen ne photo bi de dama ko def rek pour ngeen jàpp ne jàpp nañu du kii. Mais après dañ ma yónnee photo ne Kali kii la. Ba ma xoolee tamit ci internet bi dama gis yenn site sax dugal photo bi, wax dëgg fa Yàlla, moo tax sax ma am audace dugal.
Si si, man photo bi gis naa ko avant ci yow, gis naa ko feneen.
Mais erreur la. Ok, moo tax ma nit dindi naa, wax dëgg fa Yàlla, jéemuma sax dëgër bopp, maa ngi jéggal bu wér, wax dëgg fa Yàlla. Mais princesse, li nga jàpp nañ jàpp loolu rek. Léegi nag altine talaata Yàlla mën na leeral lépp.
Ah, Yàlla baax na, nañ bàyyi ba fii ak lundi incha allah boo defaatee live bu yeneen élément génnaatee dinaa ñëwaat incha allah.
Yàlla baax na, jërëjëf, kontaan nañu.
Ok, merci beaucoup.
Merci sister, jërëjëf. Léegi Toorodo, ubbil sa micro, yaa ngi si suuf, ubbil sa micro, yow la ñuy déglu. Toorodo na leeral.
Incha allah.
Toorodo tëju, ubbi ko.
Salaamaaleykum.
Déglu.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi lay remercier. Dama kontaan ndax dama yàgg a wax sama benn collègue ñi nekk ci réseau yi, Kali mi bokk nañ ñi ci gën a am lucidité ñu ciy werante. Hier il m'a appelé à 4 heures du matin pour di ma féliciter ci gis-gis boobu ma amoon benn.
Avocat, maa ngi lay nuyu.
Ñaareel bi mooy Kali, gis nga réseaux sociaux yi, man ragal naa ne dinañ yóbbu le Sénégal vers la dérive. Ndax teraanga sénégalaise bi ñuy wax, balaa ngay xam ne amatul rek nga dugg ci réseaux sociaux yi. Man je parle dans le cadre général, waxatuma sax ci meurtre bi et tout ça, mais dans le cadre général, méchanceté ak violence bi dégagé ci réseaux sociaux yi, tuumal gor ci zéro. Man jàpp naa ne Nabou Leye su dee ci at bi, na ma Yàlla baal, mais ñi ko dem juger de façon gratuite ñoo ko rey. Juger nit de façon gratuite, yàq àddunaam comme ça, comme ça, comme ça, sans preuve, vraiment man loolu bokk na ci lu ma ñaawlu dëgg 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 dëgg. Ñaareel bi mooy quand on revient au fait, mais hypothèse mën na am ñi naan waa ji li mu wax dafa yomb, mais mën na ñëw rey waa ji bi muy ibbi, fekk booy bi di génn, xëy na booy bi génn dem, mu toog xaar ko ba mu ñëw, mu doggali ko, parce que jàpp na ne xëy na kii rek moo ma lié au meurtre. Loolu sax day écarter d'ailleurs li ñu naan waa ji dafa dofam doful, ndax ku dof, pour man hypothèse bi su fekkee ne moom moo am, je pense que vraiment du doxalee noonu. Ñetteel ba mooy aussi, oh sama réseau bi.
Ñu ngi lay dégg ah. Donc jaajëfal nañ ko, xam naa dafa kii. Arc News, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay ziar frérot.
Mais dama am benn information Kadi, dama am benn information bu léegi léegi parce que si sama téléphone yi jabar dama gis benn boy boo xamante ne moom ak Wally ñoom ñooy bokk liggéey.
Ok.
Et que xaaral ma jël affaire bi ma woon la ko parce que boy bi mu ngi def témoignage que ne Wally dafa mel ni liggéey si na la lundi. Kon donc man ça me donne raison rek par rapport ak li ma doon wax sànq. Xaaral ma tegal la ko ngeen dégg.
Allô, Kali?
Waaw Soleil, xaara tuuti, coach su ñëw, xaara tuuti.
C'est très, c'est très urgent, Kali.
Xaara tuuti, coach daanal, après ñu déglu la lan nga andi. Coach, dégguñu bu baax de. Coach, bu dee yaa ngi ñuy dégg, dégguñu bu baax.
Waaw, xaaral parce que vidéo, xaaral, affaire bi moo xaw suufe, xaaral.
Léegi coach, tegal foofu sa baaraam. Soleil mi dugg dafa ne dafa am lu mu andi lu urgent, xamaguñu lan la, ñu déglu lan la. Soleil, ubbil sa micro, lan nga nu andil?
Allo, salaamaaleykum Kali, na nga def?
Waaleykum salaam.
Waaw, man la Astou en fait, Mabok Soleil, mais je m'appelle Astou.
Bismillah.
Maa ngi nuyu sa follower yëpp.
Bismillah.
Je te remercie ci opportunité bi nga ma jox pour ma dugg ci live bi. Là, j'en tremble en fait. J'en tremble. Dama gis léegi ci YouTube bi. Allo?
Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu.
Dama dégg léegi ci YouTube bi te apparemment ce sont des informations fiables, fiables. Nee nañu waa ji nu jëli Touba bokk ci, laalewu ci, takkewu ci. Kali, déglu ma bu baax, déglu ma bu baax. Après, l'information va circuler, vous allez l'entendre. Ndeke waa ji nu jëli Touba laalewu ci, bokkewu ci, takkewu ci. Il paraît que aujourd'hui ñu ngi ci six ou sept arrestations, te ci ñi nu jàpp am na ñu nekkoon ci dëj bi. J'en tremble, j'en tremble. Ay xaritam benn bakkan, ay xaritam benn bakkan ñoo nekk ci coup bi. Kali, c'est terrible, j'en tremble, j'en tremble. En fait, fausse piste moom la ñu joxe tey. C'était certainement pour essayer de laisser les suspects tranquillement en liberté pour ñu mën a def peut-être ay erreurs, ñu mën leen appréhender. Waa ji nu jëlee Touba, dégg naa bokk ci, takkewu ci, laalewu ci. Kali, c'est incroyable lu may wax ni, retournement de situation bu grave moo am fu mu nekk nii.
Waa léegi sister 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 sister.
Man soxlawuma sax, man soxlawuma. Kali, baal ma, baal ma, baal ma Kali. J'en tremble.
Non, mais xaaral, boo waxee tamit dañuy may ñu laaj la tamit.
Oui, j'en tremble.
Tu en tremble, nun tremblé wun, wax dëgg fa Yàlla. Léegi yow, fan nga dégloo sa information bi nga nu andil?
Kali, maa ngi ko déglu léegi YouTube Feeling Dakar.
Feeling Dakar, kan moo fa toog?
Il y a 20 minutes. Man, je connais pas le nom des journalistes.
Man j'ai vu Feeling Dakar, ki fa toog mooy kii, comment dirais-je, ki mu leen wax léegi léegi la.
Kali.
Le gars qui est sur TikTok là.
Kali Woo leen, woo leen bu
Jimbori.
Ah Jimbori, sister.
fekkente ne tu les connais. Bu
Jimbori nga.
Tu nous parles de l'information de Jimbori.
Waa kay waa kay. Non, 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 Jimbori waxul information bi, c'est le gars qui présente l'émission.
Waa léegi Léegi sister.
Waaw.
Man, pour dire vrai.
Kali, essaie de vérifier s'il te plaît l'information.
Waa da ngay déglu tamit, da ngay ba nga waxee dam la bàyyi ñëpp ne xaaral ñu déglu la. Da ngay déglu.
Oui.
Man Seneweb laa gën a mën a déglu que Feeling Dakar.
Je te crois.
Feeling Dakar, sëñ Bada fa la nekk.
Non, je te crois. Je te crois,
Jimbori fa la nekk. C'est pas c'est du site de YouTube qui cherche de xaalis.
Tu as le droit. Kali, Kali, tu as le droit de croire Seneweb. On a tous le droit de croire qui, mais dama bëgg rek dama bëgg rek Kali, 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 je veux juste que tu vérifies l'information.
Waa mais waa léegi boo paree après man ma wax.
C'est tout ce que je demande en fait. Vérifie juste l'information. Je sais que tu as la possibilité.
Waa jërëjëf, dinaa ko déglu.
Ouais, je sais que tu as la possibilité de vérifier ça.
Jërëjëf. Jërëjëf, comme tu trembles, xaar après nga tàngee naan ma meew.
Voilà.
Jërëjëf.
Merci, merci.
Merci, merci. Elle tremble. Yàlla na ko Yàlla dimbali.